Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi, ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk koo am.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na inna min aathaari nicmatillahi ala nnaas inna min aathaari nicmatillahi ala nnaas an yabcatha fihim rasulan min anfusihim. Inna min aathaari nicmatillahi ala nnaas an yabcatha fihim rasulan min anfusihim. Maanaa dafa mel na Yàlla xéewalam yi dafa bare lool, waaye bi ñu ci gën a amal solo moo di may gi munu may tànn ci sunu bopp kenn yónni ko ci nun. Yonent boo xam ni ku tudd mbokk nit ñi tudd ko. Waaw, lu ko dàq amul. Bokk ak ku gën ñépp, di njaboot ci ku gën ñépp, lu ko gën di xéewal amul. Waaw, di yonent boo xam ni dafay fekk ku sellul mu sellal ko, fekk ko xamul mu xamal ko. Yonent bu nga xam ni dafa fekk ñu texee di mu fexe ba ànd ga ñu ànd ak moom ñu texee ca. Waaw, di yonent boo xam ni fekk mooy àddu nga di ko déglu, yaa nga yéeg jëm kaw asamaan te yëguloo ko. Waaw, yonent boo xam ni dawal sa bët ci moom rek doy na yaroo àdduna ak àllaaxira. Waaw, ku dawal sa bët jëm ci moom dootoo ñeme yeree di ko. Yonent bu nga xam ni tànk ngay toog ci keram yaay sangu mbindeef yi. Waaw, bu di yonent boo xam ni nag ci yooyu yépp bu wéyee la nit war a am rek, yaa tudde na gëmu ca am kenn dabu ko ca. Waaw, mën a muñ gëmu ca am kenn dabu ko ca. Rëy xel ma mu ca am kenn dabu ko ca. Waaw, tedd ci mën a ànd ak ka mu àndal kenn dabu ko ca. Bare ga mu bare kersa kenn dabu ko ca. Fa mu jëm na mu selle kenn dabu ko ca. Waaw, ba tax boroom xam-xam ba dañ ko ni waaw, moom yonentam gi lan la? Mu ni yéwénu dund la goo xam ni yërmande Yàllaa ko sàkku. Yéwénu dund goo xam ni yërmande Yàllaa ko sàkku, loolu rek la ñuy mën a tudde yonentu yonent bi. Maanaam Yàlla dafay jékki-jékki xool nit ñi, gis ñu nekk ci yeneen yoo xam ni xam na ni gën nañu tedd noonu ñoom nit ñi. Waaw, moo xam ni moom it Yàlla gën na nekk Yàlla noonu. Waaw, mu bëgg a soppi affaire ba, yéwénal ko ba ku nekk xam ni nit tedd na. Looloo sabab mu yónni yonent bi. Nee na ba tax na loolu kenn amul lu ko féete kaw ci war a mën a wax yonent bi lana ko tax a ñëw. Waaw, waaw, àdduna bu toskare Yàlla xam ni mënatul dabaatal àdduna bu toskare bi te yéene ni nit ñi jàmm, mu jox leen Muhammad. Waaw, nee na moom nag dégg gi mu dégg moom yonent bi ak xel mi mu am moo waral ci moom mu nekk sangu way xellu yépp. Képp ko xellu mooy sa sang. Waaw, dégg gi mu déggit moo tax way dégg yépp ci moom la ñu jëm. Waaw, nee na te it loola sabab mu nekk di kiy ommat nit ñi, di leen ommat te xam ci seen jagley bakkan ak seen jagley ruux, Xam na ca xam-xam boo xam ni tax na lépp lu mu man ci doon, moom xam na la cay sabab, xam na la ca Yàlla war a dogal. Ndax bu fekkee ni da nga war a ommat nit ñi te xamuloo seen jagle bakkan, xamuloo seen jagle ruux, doo leen mën a ommat. Waaw. Waaw. Jagle bakkan ak jagle ruux dafa am. Ruux bu nekk am na lu ko Yàlla jagle, ndax ruux loo koy tudd mu gàtt lool, waaye àdduna la. Waaw, àdduna la bu Yàlla tànc. Waaw, nal ko nala nala nal ba mën a dundal yaramu nit rek, waaye kenn xamul na ruux toll. Waaw, la ca ne ci ay jagle, ndegem jàngkat mooy topp ñax yi, ñax gi nangam a koy dundal, nangam a koy defar, ñax gi nangam. Dafay ne ci toolu jàmbur rek la nekk. Ku dem ci toolu ruux war nga xam ni boo xamul jagle ya ca nekk, soo waxee nit ñi dama leen di ommat, def nga musiba. Waaw, waaw. Ndax kon dafay xaw a demee ni sama mbokk doomu Ndar ma, ba mu xamul toolu dugub, ñu dugal ko ci toolu dugub ba, fekk dugub jàngee focc, mu jël ciseau di dagg poccit ma. Ñu ni ko lii lan la? Mu ni dama wut bouquet. Waaw, waaw, waaw. Moom defe na ni bouquetu fleur la. Waaw. Ñu ni ko def nga musiba, dagg nga dugubu jàmbur ji yépp. Waaw. Ba tax na su fekkee xamuloo jag-jag yi ruux yi ak jag-jagi bakkan yi, bu leen jéem a ommat mukk, bàyyi leen fa te wuti ku la ommat. Waaw. Nee na moom nag xamoon na jag-jag yépp, ba tax na daal mën nañu wax ni moo sës noppam fi Yàlla di àddoo jëm ci sabab yi ak dogal yi, moo fa sës noppam. Waaw. Loolu nag pexe amu ci. Nee na te it boo seetloo it doo xam dafay dégg sabab yi ak dogal yi, daf koy dégg rek, wala boog Yàlla daf cay topp bëgg-bëggam. Dafa mel ni Yàlla daal daf cay topp bëgg-bëggam, ndax cër bi mu ko sédd. Ba loola tax bu masaan àddu nga xam ni fa muy jële du fii. Waaw, bu àddoo rek nga xam ni fa mu jële du fii. Waaw. Moo tax mbokkam Jaafaru Sadiq, waaw, wax na lu ni deme bañ ko laajee seen mbokk moomu leen ni yonent la, lu mu leen indil ci lu baax. Jaafaru Sadiq moom la ñuy wooye dul janaxayn. Waaw, doomu bay taxu yonent bi la. Moom lañu daggoon ñaari loxoom ca xare Mu'tata. Waaw, muy xare boo xam ne ñi yonent bi fonkoon ñépp ci lañu dem. Waaw, ci la doon wëri buntu kër gu ne mu taxaw fa, ndax keroog buntu kër gu nekk boroom kër ga dee na. Waaw, fu ne mu taxaw fa di defal njaboot yi, fu ne mu taxaw fa di defal njaboot yi. Waaw, bañ ko ne Jaafar dagg nañu ñaari loxoom, mu ni Yàlla dana ko defal ñaari laaf yu moo naawee ca aljanna. Waaw, dañu di ko wax dul janaxayn, bahalilu minhum Jaafarun wa bnu ummihi aliyun wa minhum ahmadul mutaxayyaru, ca géwélam ba. Waaw, Xasan ibnu Saabit, raayam bu rafet boobu la mu def ci ñoom tabarkalla. Jaafaru Sadiq dañ ko ni lu tax ngeen topp ko? Mu ni kunna qawman ahla jahiliya naabudul asnaam. Dañu nekkoon nit ñu réer di jaamu xërëm, wa nakulul maytata, di lekk médd, Wa naatil fawaxish, lu ñaaw nu def. Wa naqtaul arxam, fu bokk nekk nu dagg ko. Wa nusiul jiwaar, ku ñu dëkkaaleel du ñu sàmm sa àq. Wa yakulul qawiyu minna daif, ku man sa morom duma. Waaw, nu nekk ci loolu ba Yàlla yónnee si nu ku bokk ak nun, nu xam askanam, xam dëggoom, mësula fen mukk ba nu ko xamee muy Muhammad ba léegi. Waaw, waaw, nu xam wëllëreem. Waaw, mësul sànk kóllëre mukk. Ñu xamit nu mu fegoo ba suñu ko bett ci lu ñaaw. Mu woonu ni kaay leen jëm ci Yàlla. Ñu ni ko lu tax? Mu ni nu wéetal ko te jaamu ko te bàyyi li nu daan jaamu ak sunu bàyyi ci ay doje ki yu ñàkk xorom. Waaw, mu fexe ba dootu na fen ci pénc, lu nu waxati muy dëgg. Waaw, mu fexe it ba dootu nu lekk alalu jàmbur, ku nu dénk nu delloo la ko. Mu fexe itam ba ñuy jokk mbokk. Mu fexe ba ku nekk ormal ka nga dëkkaaleel. Mu fexe ba ñemeetunoo def lu xaram. Mu fexe ba ñemeetunoo tur deret ci neen, tere nu lu bon ak wax ju amul fulla, tere ñu lekk alalu njirim, tere ñu xas jigéen, digal nu nu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaaleeg leneen, digal nu julli, digal nu koor ak yu baax ya ca topp. Ndax jar na ñu ànd ak moom wala jarul ñu ànd ak moom? Waaw. Nee na kon nag wax boobu Jaafar wax ko, nee na ku ko seetlu ndax di nga mën a gis xéewal bu ko ëpp doole. Waaw, ndax nit kat lu mu kàccoor kàccoor bu dëngee rekk xelam du dal. Waaw, nit balaa xelam a dal mu yëg ni ay jikkoom dëppoo naag na Yàlla bëgge, kooku ñépp a ci yem. Waaw, balaa sa xela dal rekk say jikko dëppoo ak na Yàlla bëgge, bu ko defee sa xel soog a dal nag. Nee na loolu daal moo di yónnentug yonent bi. Waaw, nee na mu di yonent goo xam ni nag nee na xeet wi def cee tedde te di ci dëgëre, gannaaw ba mu doyadee te ñàkk fayda, dund nit it di ci teeye gannaaw ba mu nëxee te bon. Nee na su ko defee nooneel yi nëbbu woon ci bakkanu jaam yi, nee na dootul nekk nooneel, rawante gu yiw lay doon. Mu dëppoog la alquran, la Yàlla wax ci alquran. Yàlla nee na bu leen wujjante, bu leen noonoonte, na ngeen rawante na fasi kursu jëm si ci man. Waaw, diwey sama noon, diwa man lëjël, yooyu yépp ñàkk def sa warugar rekk la. Boo ko defee doo xam ndax am na walla amul. Waaw, waaw, Yàlla nee na itam ci alquran, xam naa ni yéen a ngi ci pénc mi, ku nekk di fuuftandiku sa moroom, waaye nag lëfa ngi fii ci man loo xam ne moo ëpp asamaan yi, ëpp suuf. Waaw, te neex ba kenn xamul nu mu mel. Bu ngeen bëggee fàtte ñi ngeen bañ ak ñi leen bañ, daw si leen jël si loolu. Waaw, nee na su ko defee nga xam ni boog yonent bi ci wàllam mooy boroom xam-xam bi nga xam ni jàngoro yépp gis na leen, xamit saafara ba koy saafara. Ndax bala ngaa mën a saafara nit xam jàngoroom. Waaw, koo xamul jàngoroom doo ko saafara. Te it xàmme na li ci dund, xàmme wun wu nga xam ni képp koo xam ni yenn la war ci àdduna, Waxuñu kat ñi nga xam ni yenn waru leen, am na ñoo xam ne fa suñu yéene yenu ba faw, waaye ñi fas yéene yenu nag yonent bi xàllal na leen yoon woo xam ni bu ñu ca jaaree tabarkalla kenn du sikki seen yen. Nee na wante nag du tee nga gis ni yu baax yooyu yépp ak daraja yooyu yépp Yàlla ngee damm bakkanam di ko wax ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rekk yaay sama yonent, amoon naa yeneen yonent. Waxal nit ñi it ni leen xamuloo lu ma def ci ñoom ëllëg, xamuloo lu ma def ci yow sax ëllëg. Wax ko nit ñi, dindi sa responsabilité. Waaw, te xiddi sama diggante ak ñoom. Waxal ni rekk dañu ma wax, wax naa leen te nga dandu. Waaw, waaw. Mu dellu wax ko ni ko ah nun daal noo xam fa nu jaar ba jàngal la. Li koy tegtale mooy jëkk ñu wax la dara xamuloo woon dara. Waaw, wax ko nit ñi, wax leen loolu. Waaw, wax leen ni itam ah bu fekkoon ni Yàlla coobareem dafa aju ci ma bañ a xam dara lu ma leen di wax it, duma xam dara lu ma leen di wax, ndax nekk naa ci seen biir ba am 40 at te xaw ma lu ma leen di wax. Kon nag su ma xëyee rek wax dara lu ngeen xamul woon, dama ko jële ci barab waaye jógewul ci man. Yépp Yàllay wax yonent bi ni ko na ko wax nit ñi. Waaw, ba nit ñi xam ni Yàlla moom yëfam, ah moom intermédiaire la tabarkalla. Waaw, nee na su ko defee nga xam ni bokk li ñu wax ni yonent gi yéwén la goo xam ni yërmande Yàllaa ko sàkku dëgg la. Yàlla ngi wone ni yërmandeem rek la, te it di ci wone ni ngëneel gu jaam mën a am trésor la rek bu mu dénk sa dund. Waaw, trésor la rek bu mu dénk sa dund. Ngëneel looloy ngëneel, ngëneel mooy yi la Yàlla dénk nga di ko puukarewoo, di ko doxe, di ko waxe. Waaw, nga xam ni boog lépp yërmandeem rek la. Waaw, su ko defee nag yëpp junj na ko, waaye nag tabarkalla ah ñu daldi xam ni coobareem moo jiitu ci yonent yi war a nekk yonent. Coobareem itam moo aju ci mu war leen a dimbali. Coobareem itam moo aju ci képp ku ko nekkal kenn du la not. Waaw, Yàlla ku ko nekkal kenn du la not. Waaw, nee na ci loolu nag ngay xame ni yëf yi daal dafa am borom. Waaw, bu cëqi-cëqi yi bare it benn dellukaay rek la am. Waaw, cëqi-cëqi yi dana bare lool ba kenn ku ne defe ni la nga amee sax sañ nga ko caakaayoo, waaye rek du ñàkk bés nga xam ni am ka ko moom rek ko moom, keneen moomu ko. Waaw, nee na loolu soo ko seetee itam di nga gis ni xew-xew yu bari dana dikk safaanoo nag ak yu neex yooyu le. Waaw, xew-xew yu bari dana dikk safaanoo ak yu neex yooyu le. Su keroogee nag nga daldi xam ni ndeke nit lu mu bare bare xam-xam xamul ci yëf yi lu dul lu tuuti. Waaw, ndax kon bu dul woon loolu na mu neexe woon rek lay continuer ba faw, waaye léeg-léeg Yàlla wane ni rek nit lu mu bare bare xam-xam rek xamul ci yëf yi lu dul lu tuuti rek. Waaw, bu ko defee nag nga dal di dégg la mu wax, wa yaxluqu ma la taalamuuna wa ma utiitu min al ilmi illa qalilan, yooyu yëpp nga dal di xam fa mu féete. Su ko defee léeg-léeg ya nekkoon ngëneel wëlbatiku dellu di ay yëf yu ñàkk fayda, nga xam ni la xeet wi daan texe dana ca texe di lu ni toll. Waaw, Su ko defee nag nga xam ni Yàlla sàkku rek doxu àdduna war di mel noonu rek. Loolu moo tax yonent bi wax ci wax bu doy waar. Dafa wax ñi toogoon ci kanamam, ndax booba ñaari xeet ñoo gën a màgg ci xeet yi, xeet bu ñuy wax Faris ak xeet bu ñuy wax Ruum. Te booba jullit yi seen kàttan àggagul fa mu jëm, ñu ngi nekk ci di néewandi, ñu ngi nekk ci di xalaat sax nuñ leen di maye jàmm ba ñu mën a toog bokk ci seen réewu bopp ñoom jullit yi. Faf nag yonent bi wax leen lu leen bett, mooy def leen wax ni bés bu Yàlla mayee ngeen moom Faris ak Ruum nu ngeen di mel. Mu nekk junj bu doy waar. Waaw, mu ngi mel ni ku nekk fii naan sama néegu ñax beeg sama tóokëru puloox bi Yàlla nañu fexe ba bàyyee ma ko. Ñu ni la waaw, bés boo moomee Ndakaaru dangay def. Nan la demee. Yonent bi ni leen waaw, bés bu ngeen moomee Faris ak Ruum yéenay kan bu boobaa. Waaw, xamuloo ni kii amagul dara, duñu ko àtteegu, dañu koy bàyyi ba xelam dal, ñu seet gannaaw xel mu dal ma lu muy def. Waaw, mu ni bu boobaa yéenay kan? Abdurahman ibn Awf ni ko nu def rek li nu Yàlla digal. Mu ni ko déedéet, du ngeen mel noonu. Bu keroogee wërsëg ak alal ju bare ak daraja ak yu baax yi leen Yàlla di teg ci seen loxo te sama bët a ngi ci tegu, bu keroogee di ngeen giiroo, di ngeen noonante, di ngeen dëddoonte, di ngeen bañante, di ngeen dellu si boole ñi nga xam ni tabarkalla ñoo fi nekkal Yàlla ak yonent bi. Kenn ku ne ngeen won ko ni ko noo la ëpp doole, jël ko rek fénq ca morom ma. Bu keroogee noon ngeen di mel. Waaw, waxul ni wattu leen ko de, daf ni fokk mu am, waaqi'un la maxalata. Waaw, fokk mu am. Mu ni nag suñ ca àggee di ngeen ca dema dem ba njéefa Yàlla ñëw. Mu ni bu boobaa xeet yépp Yàlla dina fexe ba ñu d'accord jëm si ci seen kaw. Waaw, sixitoo leen, giiroo leen ni ay lekkkat piir di giiroo bagaan. Waaw, bu keroogee noon ngeen di mel. Ñu ni ko ndax dafay fekk boog nu néew? Mu ni déedéet, waaye dafay fekk ngeen bon ba mel ni mbuubitu taw. Bu tawee ba yol fu mbuubit bu bon nekk rek mu jël ko. Waaw, du ngeen mel na ndox ma, ndox ma dafa sell ni mbuubit nga ma ngeen di mujj mel yéen jullit yi. Waaw, bu keroogee ku leen ragaloon Yàlla dana dindi ragal ka ca xolam def ca yabeel mu yab leen. Waaw, waaw, bu keroogee njàmbaar gi ñu leen xame Yàlla dana ko dindi, wuutale ko ñàkk fayda. Waaw, li ñuy tuddee alwahan mooy ñàkk fayda, waaye ñu ni ko luy ñàkk fayda bu boobaa, mu ni bëgg ga ngeen di bëgg àdduna ak ragal ga ngeen di ragal dee rek. Waaw, yépp dana ñëw. Ma ni ko bu ñëwee de kon àdduna tukki. Waaw, mu dellu wax ni bu ko defee juróomi jikko, juróomi jikko maa ngi wax ni Ndax dina mën a nekk ñu nattoo leen juróomi jikko yooyu le. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, te xam naa ni bu ci dogo dana ko def. Ñaan gi du man tee mu def ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen bañ a àgg foofu nag ci juróomi jikko yooyu, te kat di ngeen fa àgg. Juróomi jikko yi moo di, maa ngi leen di xamal ni def lu bon def lu bon du feeñ ciw nit ñu ñeme di ko siiwal, lu dul mbas bare na ci ñoom ak feebar yoo xam ni ñooy xam feebar ya, waaye seeni maam xamu ko woon. Waaw, def lu bon ñeme ko di ko feeñal ci mbedd mi, nee na du feeñ ciw nit lu dul Yàlla feeñal na ci seen biir mbas ak i mettiti feebar yoo xam ni maam yi xamuñu ko woon. Waaw, mu ni itam duñu sàccante itam ci natt, moo xam nattu piis la wala nattu dugub wala ceeb la ci boutique yi wala ci marché yi. Duñu sàccante ci biir natt yi lu dul Yàlla xiir na leen bekkoor. Waaw, bekkoor bu rëy ak buur bu leen ñeme lool, di leen def musiba te duñ ca man dara. Waaw, mu ni itam duñu dem ba añaan a génne lu ñu jariñe seeni mbokk ci seen alal, lu dul Yàlla tëj na taw. Nee na bu dul bàyyi ma yi rekk dootu ko wàcc taw. Nee na di ngeen àgg ci tëj seen alal, dootu leen ci jariñ seeni mbokk, ba Yàlla dana tëj taw. Bu geestuwul gis bahima yi rekk dootul taw. Waaw, waaye dina xam nag ba xam ni nit ñi jaruñu bahima yépp alku, mu yërëm bahima yi faf taw. Waaw. Leen te it xëyuñu xëy firi wëllëre Yàlla ak wëllëre yonent bi, te Yàlla fekkul noon yu bare doole mu xiirtal leen ci seen kaw, ñu nangu lañu amoon. Waaw, soo demee ba defe ni Yàlla mën na la su la dara moog yonentam bi, ah, xam fu ma ko doon waxeeti de, waaye mel na ni ca réew mu ñoo wax Allemagne.